Yàlla la ilaha illallah Yàlla. Sëñ Mbay Aba Zikrullah, ñu koy wax Mbay Baay Fall.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Faal Faal la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah Yàlla la ilaha illallah Yàlla la ilaha illallah ya mag la ilaha illallah la ilaha illallah ki bind jaam ñi Yàlla yaay buur te yow yaay sunu borom nan ko jaamu bala ñaaw Yàlla ku la jaamul perte naaw perte ma yow mal xiyaam mooy ñàkk a jaamu Yàlla sun borom. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Faal Cheikh Ibra Faal yaay jënu góor. La ilaha illallah la ilaha illallah Faal yaa mag la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana baatu la ilaha illallah li añ na Maka gunge nab neew te tudd na doomu waa kër maam Sera Faal. La ilaha illallah Yàlla la ilaha illallah bayaatu la ilaha illallah Yàlla li añ na Makka ya rabbana li gunge nam neew rabbana li tudd na doomu waa kër maam Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Cheikh Bamba yaa mat li nga doon Moodu Mbàkke yaaram yow de defu nga sa cër bi sëri ca gudun waay balaay sa wel daagul ndamul te teen ndax um nga lambi waa xarnu beewu ay Mbàkke yor nga saabu nga neel borom Tuuba waay Mbàkke gàkko jaam jaaxalu laaw yow yaa di doomi jant ak weer mbaa nga sàkk jant ak weer Mbàkke ci kaw ay leer yaaram ngay doxeewu yow dal nu la xamul woon Moodu Mbàkke baareew Mbàkke yow ñi doo seen morom. Bismillahi naa fas yéene way laa jaadu na Mbàkke yaaram ndax Yàlla ak Seydina Muhammad baayu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke te jébbuloow ay Mbàkke way naa la araf yaaram man munu ma way arab tey ma way la olof ci barke yow ma demoon Jolof ba dellu si Mbàkke yaaram tax nu jébbuloow duniya yaa ko moom ay Moodu Bamba yaaram yaa nuy dundal ci sa koom yaa am lu gën sàkkum juróom maami Sëriñ Mbàkke Muhammad yaa war a woote jébbuloow maami Seex Mustafa Njañ yaa war a woote jébbuloow borom Tuuba Mbàkke yaa war a woote jébbuloow.
Magi maam Cerno borom daaru yaa war a woote, yow yaa war a woote jebbuloowu. Magi maam Seex Anta Mbàkke yaa war a woote jebbuloowu. Magi Seex Masamba caat mi semmal taaw yi yaa war a woote jebbuloowu. Yow yaa nu moom rakki Maam Moor Jaara borom saam, yow yaa war a woote jebbuloowu. Nu ngi ñaan dellu ñaan, ku dégg ñaan gi tane amin, Yàlla na la Yàlla fay ci daaru dunya wa daarul uxraaya. Seex Muntaxa Mbàkke Basiru ay bala ay sa noo ngi ñaan, nu ngi ñaan dellu ñaan Mam Muntaxa Mbàkke mu Sëñ Basiru yàgg feew.
Ñu bàyyi xel nag ne télé bii nga xam ne moom la ñu àndal ci image bu am solo bi, bu leer, bu am qualité bi, muy waa Banlieue Actu. Di ñaan suñu borom yokku leen, kàttanal leen biir ak biti, dooley maam Cheikh Ibra Fall ba li ngeen sumb lépp yegg. Maa ngi nuyu nag mboolem ñoo xamante ne ni Yàlla daa dogal ñu nuy bégee ngir turu Yàlla wi. Maa ngi ñaan ci dooley Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla na suñu borom defar seeni mbir yëpp. Di siyaar sama groupe bu soppe beeg ñëpp rek, bàyyuma kenn, Yàlla na ñëpp am jàmm, dooley maam Cheikh Ibra.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.